Sant gi nag dañ koy jiital ci Serigne Mouhamadul Mountakha, xalif général des Mourides, moom mi nga xam ne moom moo yor dëkk bi, mooy kilifa dëkk bi. Taxawaayam bu rafet bi nga xamee ne que bi mbir mi amee, yónnee na fa boppam Serigne Abdou Samatum Serigne Souhaïbou, mu fekk ma ci biir prison bi, waxal boppam ni mbir mi mbirum boppam la. Bu yemoon foofu rek doy na, ndax man yaakaaroon na ni tollu ma foofu. Kon loolu ak cant la bu wér goo xam ne maa ngi koy sant di ko seedeel àdduna bi yëpp, di leen wax ni sant naa sëñ Mamadou Mountakha, xalifa général des mourides, bu baax a baax. Di ci teg Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moo yor kàddoom, ndax su ma duggee ci mairie bi wala ma ne fi, bokk na ci ñi def taxawaay boobu ngir ma bokk ci nekk ci. Waaye boo ko waxee nag nga tudd sant sëñ Siidim sëñ Abdou Lahad, ndax ku ne xam ne dëkk bi tam Cheikh Mamadou Mountakha bi mu ko yoree ba pare nag da koo jël teg ko ci ay loxo, muy sëñ Siidim sëñ Abdou Lahad, moom lañ dénk dëkk bi yëpp. Lépp lu fi waay def ci ndigalu sëñ Sidi nga koy defee. Sëñ Sidi jël ko dénk ko monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Biñ ma boole moom, kilifa yi boole moom, mu def ci taxawaay bu am solo. Mooy mbiri bi mu amee ca heure ba, ba ca bis bi, ba ci prison ba, ba ci niñ ci génnee, ba fii ma waxee yow, loxoom jógu ci, kàddoom jógu ci. Rek assumé na ay responsabilités am, wane na ni li ñu ko dénk mate na ko. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne que man mi mu doon sant siggal naa ko parce que tooñu ma. Waaw, tooñu ma ci mbir yi, ndax li gënoon a ñaaw rek mooy ñu toog ñu ne maa tooñ wala maa def. Sant ki nga xam ne mooy Sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa général des Baye Fall. Njabootu Baye Fall gis nañ suñu soutien ak liñ ci def. Loolu tam damay delloo cant gi sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall. Moom mi ma woon ma ngay toog, ma toog, mu ne ma yow ndagu dénkaanu Seera Fall nga, foo dem lañ la faa dénkaane, mais Seera Fall fii la la soxlaa ci dëkk bi. Di sant ki nga xam ne mooy sëriñ Samad mi sëriñ bi yabaloon ci taxawaayam, ndax leeral naa ko lépp, danañ ci dugg ci biir. Sant ki nga xam ne mooy sëriñ Kara Silla, borom diwaan Silla, ñëw na fa ci turu Daaru Musi yëpp, départ Daaru Musi ñëw fa. Sant tamit ki nga xam ne mooy sëriñ Amsam sëriñ Abdou Lahad, ndax moo ma dugal ci mairie bi, moo ne ma jàppaleel maire ci liggéey boobu. Bi ma ñëwee itam, maire def li mu war a def, mooy bu ñu liggéey te amuñu ay kayit yu leer, mooy mu jox nu note de service boo xam ni note boobu nga xam ne maire jox nañu ko, note bi mu ngi nii, mais note bi moo nekk nii. Ah, préfet signé na ci parce que moo ko approuvé, mu note bu leer. Ci biir note bi tam dañ maa dénk ma contrôler lépp lu jëm ci fi nga xam ne mooy li waral action bi am tey, ndax dafa bari, mais benn rek laa ci lim. Mooy dañ maa dénk may contrôler lépp lu jëm ci abonnement yi ak cantine yi ak taxi yi ak moto yi ak jakarta yi ak tricycle yi ak li nga xam ne mooy droit taxi yi, mooy mi ngi nii. Mais yemuñu ci. Bi ñu paree dañoo def ay bordereau envoi, maanaam boo defee note bi ba pare da ngay envoyé procureur luy wane ni note bi am na. Moo nekk ni kayit baa ngi nii, ñu envoyé ko procureur de la république, wane ko ni samp nañ loolu te loolu Modou Diop moo koy taxaw. Yemuñu ci, ñu envoyé beneen boo xam ne nii ñu ngi ko envoyé ki nga xam ne mooy perception, muy payeur bi yor gafaka ak réew mi. Bi ñu paree yemuñu ci, ñu envoyé beneen ki nga xam ne mooy commissaire spécial bu Touba, muy commissariat Jannatu. Yemuñu ci, ñu yabal ñu envoyé beneen note boo xam ne brigade gendarmerie escadron surveillance lañ ko envoyé. Yemuñu ci, mais ñu envoyé beneen bi nga xam ne moom lañu envoyé commandant de la brigade gendarmerie bu Touba. Mu wane ni kon fi maire war a jaar ci wàllu administration jaar na fa. Mu xam nga mairie dafa am doole sañ-sañ, ndax wolof yi laay waxal, sañ-sañ bu toll ne am na droit def police municipale, am na Kaolack, am na Ndakaaru, am na feneen ak feneen. Lay liggéeyam mooy saytul lépp lu jëm ci commune bi ngir recette mën a am ak lépp loo xam ne day tax kaaraange mën a am te mu jëm ci mairie bi. Ñun defuñu liggéeyu police, danaa ci dugg ci ay leeral ba mu leer naññ, parce que li may wax dama koy leeral toj ko ba mu leer naññ. Defuñu liggéeyu police. Bi ñu ko defee ba noppi, maire da caa teg benn réunion. Capitaine bi ñëw, capitaine Ngom bu gendarme bu brigade bu commissariat Jannatu, ñu ñëw bureau daaf, payeur ñëw toog, maire ñëw toog, ma toog, dégg nga, maire ni ñu liggéey bii ma leen sant na ngeen ko ànd ak police, ànd ko ak gendarmerie. Loolu la ñu maire sant, ni ma loo ci def na nga ci wax ak capitaine Ngom. Bis boobu ñu ko tàmbalee muy janvier, février, mars, avril, mai ba juin, ñi ngi ànd ak capitaine Ngom di liggéey ci dëkk bi.
Parce que heure bu may jógee fii di dem, dama koy woo téléphone, jot ko ci numéro am, ne ko dañoo bëgg a liggéey ngir xool droit yi. Moom moo naan ma demal béréb sàngam, sama élément police nga fa. Daaw ñu booleeg élément police, te ñoom ci yoon dañoo war a assister di ñu booleeg ay élément policier. Mais fi ñu monté lañ ñuy yabal, ñu dem foofu nekk fa ba 13 heures ñu wàcc, te suñ contrôle du passé le 10 ba le 15. Bi ñu defee réunion bi, tenir réunion bi, li ñu teniroon mooy nañu ànd ak police le 10 ba le 20. Ñun bu la 20 jotee dañuy replier wu ñëw fii ci mairie bi comme ni suñu yeneen liggéey. Def nañ ko ak secteur yëpp, ak commissariat Jannatu ak commissariat Guy Mbind. Kon loolu leer la, maanaam bu ñu jóg mukk di def opération contrôle droit te duñ dem ànd ak police. Na leer àdduna bi yëpp. Loolu benn la ci. Ñaareel bi muy ki jiite recette, ñu ngi koy remercier bu baax, muy Sakaria. Heure bu ñuy dem dañuy boole ak ñett ñoo xam ne ay collecteur lañ yoo xam ni payeur moo ñu ko jox bu Mbàkke. Collecteur yooyu dañuy ànd ak ñoom ni leen béréb sàngam suba lañ fay monter, dem leen toog, ndax dañoo bëgg kuñ jàpp nga dem fay. Bu dee ko jege poste contrôle, dem fay poste contrôle. Buñ la jàppee, buñ la contrôlé, amoo droit. Alkaati bi la ñuy jox carte grise bi, policier bi mooy téye carte grise bi, mu dem fay ñëw, ñu delloo la sa carte grise. Donte maa am nañ délibération bu wane ni ñun am nañ droit police municipale fay loola 28 000, mais yërmande ak dëkk bi moo tax ñu ngi ciy jàpp fayloo wuñ leen ko, muy taximaan yi. Te loolu li ko waral mooy ay kilifa yu jiite taximaan yi doon nu ñaanal. Bi mbir amee nag ma war a dem secteur Ndaamaatu, 10 heures laa woo commandant bi fa nekk, parce que bu may dugg sa secteur dama lay yëglu. Commandant moom moo ma ni monté leen ci ñetti point yii, muy rond point tali bu bees, rond point ñaari pono ak fi ñuy wax Kër Baylaat. Moom moo ma ko wax. Ñu jël suñu oto dem ba rond point tali bu bees, fekk ñu fa benn alkaati. Ma wàccee fa ñeent ni leen xaar leen alkaati bi ñëw, man maa ngi dem tali bees, bu ma gisul alkaati ma jàll commissariat. Bi ma dikkee tali bees, ma fekk fa benn policier. Policier bi maa ngi ak turam, maa ngi ak numéro téléphone am, mi ngi nii ma tiim. Yaakaar naa buñ ci àggee ba autorité police yi war koo xam wala kilifa yi war koo xam, mi ngi ak man. Te woote téléphone lañ def, te numéro bi day na ci téléphone bi ci sama appareil, mi ngi ak man. Bi ma demee ci alkaati bi, ma woo commandant ci kanamu alkaati bi. Alkaati bi sax confirmé na ko, xëy na dañ ko ciy boolewut, mais wax na ko. Ma woo ko ni commandant, mu ne ma ne ko élément yaa ngi nii, agsi nañu. Daal di wàccee ñeent, daal ni alkaati bi yow mii turam mi ngi ak man, dama koy bañ a tudd. Yow mu ne ma ne ko élément yi jox naa la ko, man Modou Diop maa wax ak moom loolu. Ñii nag leen rek lañu am droit contrôler, droit bu jëm ci mairie bi, droit bu jëm trésor public, ànd ak waa recette. Te loolu li koy waral mooy recette boobu ñuy laaj mu dem trésor public, moom mooy jàpp ci réew mi ngir mën noo fay, ngir mën a fay takk der yi, ngir mën a fay keneen. Ku ne xam ne ni amoon nañ jafe-jafe, muy état, muy recette, muy économie et finance, lépp amoon nañ problème te mënuñu ko am ci lu recette. Ñun recette lañ doon toppatoo ak dëkk bi nu mu mën a amee recette boo xam ni dëkk bi danañ ko ci mën a liggéey pour mu jëm ci mairie bi. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ñu demee ma wax loolu alkaati bi, alkaati bi ni ma ci làmmiñu boppam dafa am ko waroon a monter tëli bu bees, mais tànkam dafa feebar, tànkam day metti. Man maay res léegi tëli bu bees, res fii, mais ginnaaw yéen a ngi fi, nañ toog fii, man ma dem tëli bu bees ndax séenante la, su ngeen amee jafe-jafe ngeen woonu. Alkaati bi moo wax loolu, muy alkaati bi servir commissariat Ndaamaatu, ndax maa ngi koy wax état bi ñëpp danañ ko dégg, mais bu laajee enquête bu ñëwee ma jox leen numéro bi ak lépp lu ñu waxante, mi ngi ci sunu téléphone. Ma xam ni man damay jàll dem ci laa wax caporal Lam mii, parce que def na armée. Ma ne ko yow yaa fiy des. Yàlla baaxee na bi nga xamee ni que alkaati bi nar naa dem, nee na ko jox ma sa numéro téléphone. Alkaati bi jox ko numéro téléphone am, caporal bippé ko ba xam ne numéro ma. Bi nga xamee ne que jàll naa man it ma dem fi nga xam ne mooy Kër Baay Laat, fekkuma fa tamit alkaati. Ma wàccee fa ñeent ne leen na ngeen xaar alkaati bi.
Ñas moo ma yóbbu safooru mairie bi. Bi ñu wàccee pare, ma jaar corniche sëñ Modou Bousso Dieng pour dem hôpitalu 28 pour doon yóbbu Xaadim Amar mi nga xam ne ndiggam da doon metti. Loolu tam hôpitalu 28 mën nañ koo seere parce que ordonnance bi ma bindal ci pharmacien bi sës laa ko jëndee. Foofu lañ ma wooyee ni ma jàpp nañ ko. Non, foofu la ma caporal laam wooyee ni ma ñetti oto ngi fi yoo xam ñetti urbaine lañ yoo xam ne amuñu ay droit ak benn tricycle, amuñu ay droit. Ma ne ko wool policier bi. Mu woo policier, policier bi ni ko téyel ma carte grise yi, laajal ma carte grise yi nga téye ko. Mu laaj ko, téye ko, parce que alkaati beeg ko wax. Ndax du ma la nëbb, ah, même yeneen secteurs yi ñu doon def, buñ dee liggéey, alkaati bi day ne ci biir otoom ni la contrôler kële, nga contrôler amul droit, mu ne la andil ma carte grise bi. Suñu éléments yi ñooy jël carte grise bi jox ko. Loolu ci ndigalul police lañ ko defee woon, lu leer la. Bi nga xamee ne ki wax na ko loolu, diggante boobu nag commandant bi jokkoo nañ fay téléphone, li moo xam naa ko, li ñu waxante xam naa ko. Ci la ñëw ci rond point tëli bu bees, fekk leen, fekk alkaati baa ngi rond point ñaari pono, alkaati baa ngi tëli bu bees. Mu ñëw fekk fa beneen élément bu ñuy wax Saliou Ndiaye, ni ko kan moo la teg fii? Mu ne ko Mat Diop moo ma fi teg. Looy contrôler? Mu ne ko ay droit. Mu ne ko amu leen droit contrôler ay droit, te droit commune am droit contrôler ko. Ñun defuñu contrôle routier. Xam nga lan mooy contrôle routier? Mooy yor ay attestation surnombre, ah, chargement débordant, ah, extra extra. Te loolu bu ko police bi jàppee, daf lay war a bindal attestation, xam kan moo yor say pièces. Loolu police ko moom, suñu yoon nekku ci. Te audio bi wax naa leen ko, waxaat naa leen ko, ñun duñ contrôler permis ni carte grise ni assurance, mais ku def fa yow li nga xam ne mooy droit dëkk bi, danañ la jàpp, dañ la fourrière wala ñu téye la. Fii ma toog di wax ak yéen, am na ku ñëw léegi fay parce que taxi publicitaire la bañoon a fay, yor otoom dugg biir Touba, daggal nañ ko léegi. Léegi lañ ko daggal, doo ko jox 150 000 la waroon a fay te doo doon basante, duñ ko nangu. Bi loolu amee, ma jàdd corniche sëñ Modou Bousso Dieng di dem foofu, ci laa gis policier bi mu nekk mu monté hôpitalu Niass. Ma jëlaat sama téléphone woo commandant bi ni ko ah, alkaati bi waroon na monté foofu de, gis naa ko hôpitalu Niass. Commandant ni ma maa ngi koy woo mu rappelé wu ca poste ba. Par la suite la policier bi dem foofa fekk leen fa. Biñ ma nee jàpp nañ suñ benn élément nag, man taxi laa jël. Ku jël taxi xam nga ni attaqué woo commissariat. Taxi laa jël, man dong nga ci ne. Bi ma ñëwee damaa wàcc taxi bi, dugg biir commissariat, fekk commandant muy porter mention. Ma ne ko commandant, dama laa soxla de parce que dañoo jàpp sama benn élément. Mu ne ma demal toog nële ba ma pare. Fekk caporal la mi ngi toog. Ma continuer, man bëgg a génn dem parce que dama doon génn dem pour jokkoo ak samay kilifa. Ci la ma commissaire bi woo ni ma kaay sama bureau. Ma dem fekk ko bureau, ñu toog. Yuuxu na ma, lu ko neex wax na ko. Ma ne commissaire, da ngay def ndànk, da ngay ànd ak dal. Mu ne ma loo commandant wax na ma lii commandant. Ma ne ko bu la commandant waxee lii, man ma ñëw, da ngay ànd ak dal, ma leeral ma. Mu ne ma leeral ma. Ma ne ko mais commissaire, yow laa ñëwoon fii indi la note de service bi, teg ko sa taabal, ni la lii lañ ñu dénk te liggéey bi mënuñu ko def te ànduñu ko ak yow. Yow commissaire nga ne ma ñun amuñu droit contrôler droit. Yow yaa ma ko wax, yow commissaire bu ndaamaatu, ni man danaa wax samay élément yéen amuñu droit contrôler droit, yéen am droit contrôler ko, mais ñun li ñu am droit mooy assister leen. Ma ne ko loolu yaa ma ko wax ba pare boole ma commandant. Ma ne ko nit nag day sàmm kàddoom, bu dee loolu mooy offense, loolu laa ko wax. Ma génn dem. Bu may génn dem, ñu dajewaat ci buntu bi, fekk am na ku ma doon nuyool. Ma gis Saliou Ndiaye ci violon bi. Ma ne ko commissaire, damaa bëggoon Saliou Ndiaye mais ci biir ñu bàyyi ko parce que deful dara, man maa ko doon liggéeyloo te man ay kilifaa ma doon liggéeyloo. Fekk bi ñu jël Saliou Ndiaye ci rond point bi, indaale nañ carte grise yi ko alkaati bi ne woon téyel ma ko. Biñ ñëwee commissariat, man maa ko laaj caporal mii toog ni ko jox ma carte grise, daal ni chef de poste bi carte grise yii nag chauffeur yee ñoo ko moom, mais bala ñu fay jógee nañ fay seeni droit, bu ñu fay seen droit bu ñu leen bàyyi. Ci la commissaire génn daal ni ah bon, carte grise, ah da ngeen doon laaj carte grise. Ma ne ko kenn laajut carte grise, al commandant ngi noonu taxaw, yaa ngi noonu taxaw, te moom alkaati bee ko santaane, te alkaati bi ñëw na confirmer ko.
Wax ko ci kanamu at Jaxate, accident Jaxate ba fa ne. Yaa ngi dégg? Commissaire ni ma, ma ne ko bàyyi ko. Commissaire ni ma da ngeen di jóge fii wala ma dugal la? Ma ne ko dugal ma. Commissaire bëgg maa laal, ma ne ko non, doo ma laal, doo ma jàpp, wax ma li nga bëgg ma def ko. Man maa ubbil sama bopp dugg ci biir. Bi ma duggee ci biir, mu dem ñaari yoon dellusiwaat, daal ni booy waxuma leen kii ngeen futti ko dugal ko ci biir. Booy yi commencé bëgg maa saax saaxe, man leen non non, kenn du ma ci laal, wax leen ma li ngeen bëgg ma def ko. Bon, ma summi sama yére, summi lépp tegal leen, am luñ bëggoon a bif ci man, toj nañ sax sama portable. Man leen lii bala ngeen ko bif da ngeen di jël paaka ngeen dagg ko, ñu bif ko. Parce que li tax ñu bif ko mooy ña ko doon bif am na lu yàgg loo xam ne jàpp nañ ko, muy lu yàgg loo xam ne ma nga déparé woon commissariat guy mbind, commencé woon ca la amoon ca coow loolee fa amoon. Dégg nga, loolu lañ doon, loolu lañ bëggoon, loolu bokk na ci ma garaawul ma géré. Bi ma demee ci biir toog di leen déglu, fa lañ nekk yenn yi ba 3 heures de matin, ñu woo ma entendre ma, li ma waxoon laa wax. Fekk commandant bi sarse na commissaire bi ba pare, la ma waxoon rek laa wax. Bi loolu amee nag, li ma ci jaaxal mooy dossier bi man damaa joteeg jotewuma ak police nationale, parce que police nationale dama leen di remercier, parce que autorité police yi maa ngi ñoom ajjuma gaaw lañ, parce que daa am lu ñu yàgg ànd depuis 2007 bi ma sëñ Blaat boole ak Assane Ndoye ak yeneen autorité police yëpp ci taxawaayu màggal, taxawaay yeneen yoo xam Touba lay am yoo xam ni man mii maa leen koy defal. Kon na ñëpp xam ni Sénégal, muy président de la République, muy premier ministre, muy ministère de l'intérieur, muy directeur général de la police nationale, muy directeur général adjoint, muy directeur, muy DSP, directeur de la sécurité publique, muy ki nga xam ne mooy directeur GMI, amuñoo problème police. Te lu ñu leen mën a jàppale dañ koy gën a jàppale, di leen ci gën a jàppale pour Touba am kaaraange. Kenn la ñu amal problème muy commandant bi. Loolu na leer àdduna bi yëpp. Bi loolu amee, li ci gën a garaaw mooy andil ñu ay dossier ñett ni ñu signé leen sans compter ñu liiral ñu ko. Ñun leen dañ koy liir, ñu ne non non, li tax ñu signé ko mooy naruñu ko woon a signé, dañoo bañoon, parce que booy signé loo nit dossier, avocat am war na taxaw wala nga liiral ko ko ci yenn yi. Mais monsieur le maire Abdou Lahad Ka moo fa ñëw ni ma lépp loo xam ni sant na leen ko ginnaaw këram la, def leen ko. Loolu moo tax ñu def ko, mais xam nañ suñ àq ak suñu yelleef, loolu moo tax ñu def ko. Mais li ci gën a garaaw mooy biñ ñuy defeere di ñu yóbbu nit tribunal, jël ay armu teg ba pare woo ay tiktokeur, parce que ñun biñ ñuy bi man maa teg sama bët ay tiktokeur ak ñeneen ñoo xam ni ñi ngi commencé di envoyé ay audio ak ñëw di ma ay tiktokeur. Mais loolu amuñu problème, loolu c'est passe. Waa am na ci sax, ndax loolu moo tax ñu wooye keneen koo xam ni dossier bu amoon le 3, le 3 la amoon. Xam nga loolu lan moo ko waral? Abattoir bu kër kàbbu ci loxoy mairie la nekk, mairie moo koy contrôler. Directeur administratif financier am na droit xool foofu nan lay doxee. Moom moo ma woo téléphone ni ma kaa ñu dem ci abattoir bi ñu am lu ñu xool yi. Bi ñu demee ci abattoir bi, am na koo xam ne dafay tabax tabax boo xam ne amul autorisation de construire, ak jàkka jum fay def te amul autorisation de construire. Directeur dem ñu wàcc, bi ñu demee mu nar a filmer, ñu ne ko doo filmer. Directeur ànd ak ñi mu war a àndal, ndax directeur buy génn day ànd ak équipe technique bu mairie bi. Bi ñu demee mu natt loo leen li nga xam ne moom lañ fa tabax te teguñu ko ci yoon. Bi mu ñuy filmer ma ne ko bul filmer, xam naa la bu baax ndax ñoo bokk sëñ Mbàkke Madina. Mu supprimer filmer yi. Ma ne ko àndal ak directeur ngeen dem seen bureau. Ñu dem seen bureau, ñu toog ñun ñett. Directeur ni ko xaalisu trésor public kenn amul droit di ci fere lenn loo xam ni jógewul trésor. Caissier bii bu mu la joxati xaalis, xaalis bi dee ko dajal di ko yóbbu trésor public, trésor di fay ñi nga xam ne ñooy salaire yi, lu ñu la war a amel ñu fay ko, na nga calculer loolu. Loolu na mujj tey. Jox ma ay instructions yu leer, ñu wàcc. Mu jox ko sommation ni ko signé ko, mu bañ ko signé. Ci biir loolu waa ji sax nee na porté wul plainte, Kenn ko woo ay minuit ne ko kaay ñu sarse dossier Modou Diop bi boole ci sa dossier bi. Loolu bi ma demee tribunal laa ko xam. Ma yaakaar ni même procureur de la République bu defee enquête et arrestation wala ñuy jàpp nit, même dañ koy convoqué déglu ko, mais kenn déglu ma ci. Loolu bàyyi naa ko mu jàll, aw ma ci problème. Waaw, loolu mooy mbir mi nga xam ne am na ci. Bon, bu fekkee amoo question boo ciy laajaat.
Dafa mel ni dañ la biñ la entendre kon renvoyé ko ci la mbir mi feeñaat ba nga leeral li xewoon, li nekkoon ci ginnaaw dossier bi, kon foofu leer na.
Waaw, xam nga man bi ma demee tribunal laa xam ne loolu bokk na ci. Comprendre nga? Waaw, bi ma demee tribunal, ba ma demee tribunal it la ma war a wax rek laa wax, mooy lii laa wax. Am nañ droit nag défendre, waaye nag dafa am lu xew de. Jox nit ki dëgg taxul mu am dëgg, xañ nit ki dëgg tam taxul mu bañ a am dëgg. Yàlla rek moo am dëgg. Très bien, yemut sax ci mairie bi képp, mairie yépp Sénégal la. Dégg ngeen bërki démb président de la République li mu wax, premier ministre li mu wax, ministère de l'économie et finance li mu wax, et cetera li ñu wax. Dañ ni dañu am problème mu recette, ah am nañ problème budget. Léegi fan lañ koy jëlee? Man nag du ma liggéey def sam poche, man Modou Diop kenn sampaluma. Mais daal fii Touba képp koo xam ne dangaa war a fay li nga war a fay, da nga ko fay mu dem trésor public. C'est clair, parce que trésor public mooy fay policiers yi, mooy fay gendarme yi, mooy fay militaires yi, moo ñuy fay ñun ñii. Suñ tenue yi ñor, xaalis bi ñu jënd ci trésor la jógee. Di ci remercier bu baax payeur bu Mbàkke, parce que taxawaayam ci dëkk bi ci duñu ko accompagner ak waa recette dafa am solo. Ñu koy ànd ak Sakaria ci turu mairie bi, parce que ku nekk daa am lu ñu dénk, mais mairie bi benn bloc la. Ñun ñooy jógandoo di xàccandoo dóorandoo, muy waa recette, muy waa wari, muy personnel bi, muy ñëpp benn lañ. Kenn ku ne ak gox ba ngay nekk. Kon ñun li ñu yitteel mooy ñëpp ne leen Touba defaruwul, mais kan moo koy defar? Sëñ Mountakha li mu war def def na ko, mi ngi génnee xaalis di def, di tabax guddeeg bëccëg, mais nit ñi dugaluñu recette ci dëkk bi, fayuñu. Te li ñuy bañ Touba, buñ génnee Mbàkke fay ko, buñ génnee Ndakaaru fay ko. Sëñ Saliou neewoon na fii lañ koy bañee, waaye ku dem feneen fay ko. Sëñ Saliou neewoon na jaarukaay du jaayukaay. Waa xam nga maire moom jël na ay responsabilité am. Xam nga man moom ku ne xam na ni man moom la ma wax rek, man béy laa kenn ma rey ci rondal, bu ko def loon dama koy wax. Mais responsabilité yi mu war a jël yëpp en tant que maire ak adjoint maire yi ak personnel mairie bi, comprendre nga jël nañ ko, parce que benn information ump ma ci woon. Loolu moom lu wér la, lu leer la. Loolu sax moo dañuy dolliwaat courage boo xam ni population bi nañu xam ni man ku dëgër bopp laa. Su ma doon jàpp benn, bu ma génnee fukk laay jàpp, te lu ma doon def benn dama ko yokk. Kon fokk ñu remercier maire, particulièrement conseiller maire bi, ah ak personnel bi yëpp, ak sëñ Issa Mbacké, sëñ Issa Mbacké ak chauffeur yi, ak DAF, directeur administratif financier. Sëñ Mountakha ci boppam yëgal na boppam lépp, ñëpp ak marché yi. Danaa ci dugg ba mu gën a leer. Waaw, danaa ci dugg ba mu gën a leer. Bi ñu remercier maire ba pare, mooy li nga doon wax rek, danaa ko wax ci tënk. Remercier ñi nga xam ne ñooy population Touba, parce que sëñ Touba dafa am kilifa gu mag mu ne ma ku liggéeyal sëñ Touba tamit dëgg, ah taalibe sëñ Touba yee lay fay. Man taalibe sëñ Touba yi fay nañ ma, parce que bu ma xamoon ni dugg lii lay jariñ, ah waroon naa faa gën a yàgg. Loolu ak cant la. Kon sant naa bu baax ki ñi nga xam ne ñoo ma fa dugal, maa ngi leen sant ndax dañ maa yokk, dañ maa dimbali. Sant naa tam ñi nga xam ne ñooy taximaan yi ne Touba yépp, parce que xam nañ ni mosuñu laaj nit permis, mosuñu laaj kenn assurance wala ñu lay attesté. Ñun droit rek la ñuy laaj, comme droit ñu jàpp la, fourrière lañ la war sax yóbbu, danañ ko def. Sant nañ ñi nga xam ne ñooy borom sareet yi, di sant ñi nga xam ne ñooy chauffeur urbain yi, dégg nga, sant ñi nga xam ne ñooy borom jakataay yi nekk Mbàkke, ak ñi nga xam ne ñooy chauffeur yi Mbàkke yi, Mbàkke Touba yi ñëpp, parce que seen soutien gis nañ ko, am na ñoo xam ne ñëw nañ fa la, ak marchand ambulant yi ak jigéen ñi, dégg nga la ko, ak sëriñ yi, kilifa yëpp. Sant njabootu Serigne Abdou Fatah def nañ ci lu am ak njabootu Cheikh Fall. Délégué de quartier yi, chef village yi, liñ ci def lépp yëg naa ko, mais defaluñ ma ko man, sëñ Touba lañ ko defal. Dégg nga, sant naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye li sant gi baax nag ak li muy baax baax nag la sëñ mun mu saaxoon laay wax mooy man juba ma doy. Parce que tey bi ñu ma dénkoon ab liggéey may laaji 200 wala ñu may laaji 500 wala may jël gerte tey su ma taxawee tribunal ñoom ñëppay sëgg. Mais man sama bopp ma doy, juba ma doy, ndax man taalibe sëñ Mbàkke Madina laa te damaa bokk ak njare. Loolu na leer, du ma koy lekk ger. Bi jees mooy sant brigade surveillance municipale, particulièrement Dame Lam, particulièrement Lamine Sarr, Diop Fall ak personnel bi yëpp, ak Saliou Ndiaye mi nga xam dañ koo téye woon. Dégg nga, santam yenn commissaires yi nga xam ne jóge nañ fu sori ñëw fekk ma Jurbel, fekk ma Jurbel laa wax de, ma leeralaat dëkk bi ni leen jërul jabulise. Yéen ñi jabulise naan Modou Diop dafa am diggante police ak ñoom la amal problème, amuma ak police problème de, amuma ak police nationale problème. Am na loo xam ne xam nañ ko, man xam naa ko, te lu ma leen doon jàppale benn fukk laa koy jàpp. Kenn laa amal problème muy commandant bi, te loolu damay bàyyi ak samay kilifa lañ ca war def ñu def ko. Sant tamit ñi nga xam ne ñooy waa mag, muy garde pénitentiaire yi nga xam ne di ko seereel ministère de la justice, parce que taxawaay bi nga xam ne ñi ngi koy def ci kuñ dugal ci biir kaso bi ñi ngi koy def à 100%, particulièrement Mbacké ak Touba. Waaw, di sant détenu yi ma bokkaloon chambre 19. Waaw, di ñaan yàlla nañ leen taxawu, parce que am na ñoo xam ne bari nañ fa yàgg fa lool, tëdd fa 4 ans te kenn attewu leen, ñu yor njaboot yori doom. Dégg nga, muy chambre 19 bi ma nekkoon, du ma tudd seeni tur, mais ak kaso Jurbel bi yépp di ñaan yàlla, yàlla nañ ci yàlla génne. Di ko tënkee ni nag di leen wax xamal ni neen ku xam Modou Diop Diawbe xam ni wax ji faale wu ma ko. Li may def mooy monsieur le maire ak sëñ Mountakha, sëñ Sidi ak monsieur le maire ak conseiller maire bi, maa ngi leen di seereel ni bis bii ñu ko defee laay gën a takku, laay gën a jàppaat ci liggéey bi, di leeral ni leen taximaan yeeg chauffeur yeeg màggal Touba mi ngi jub si. Sensibilisation laa leen def. Képp koo xam ne war ngaa fay la nga war a fay muy ordre de recette, wala nga war a fay dégg nga lu comme loo xam dégg nga lu comme daa war a jëm trésor public, wala ngay def publicité, wala nga am loo xam da nga ko war def ci mbedd mi, wala nga am autorisation de construire muy tabax yi. Maa ngi jaale ñi nga xam ne seen étage bi daanoon 28 teñ faatu ci ak ñëpp, di leen wax ni tey ji laa gën a takku, tey ji laa gën a taxaw. Waat naa ci sëñ Touba Mbàkke du ma dellu ginnaaw ci mbir mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.